Asalaamaaleykum mbokk internet yi, yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen chaîne Texcom TV Bamba. Tey nag ñu ngi fii ci Touba Seras, seet si woon ku kenn dootul présenté ci wàllu ñaan, ñu koy wax Serigne Moustapha Fall. Serigne bi, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci taxawaay bi, di leen gërëm bu baax ci li ngeen fi ñëw di ñu nemmiku. Ñaan Yàlla àggal lépp ci barkeb Seex Ibra.
Waaw sëñ Moustapha, ñu bëggoon a xam rek li nga xam ne moo la dugal ci wàllum pàcc.
Waaw, wàllum ñaan ak paj de, xanaa suñuy waajur, suñu famille, ni famille Sëriñ Pir Xaali Amar Fall, ku ne xam na ko ci réew mi wala ci àdduna bi, nga xam ni képp ku baax ci réew mi rek am nga mbokk ak moom. Gannaaw loolu it, sunu waajuru jigéen soxna Maam Xari Fall, yal na Yàlla yokk leeram, waajuram góor Serigne Jaaru Fall di doom Serigne Albutar Fall mi nga xam ne ànd na ak Serigne Touba 25 at ba mu jox ko lam koy jox ba ku nekk di ci jariñu. Waaye bu dee wàllu ñaan gi nga xam ne ci laa nekk nii moom, ndono am na ci, waaye lu ci ëpp daf maa dab. Waaw, lu ñu dab la. Bu ñu dabee it nag, duñu tàyyi mukk ci di gëstu, ndax xam-xam du doy.
Yan xeetu tawat ngay faj ak yan jafe-jafe, comme jamono ji moom xaw naa jaxasoo lool, ndax ñi ñuy seetaan mën cee jariñu?
Waaw, xanaa wàllu ñaan gi de, xam naa lu aju ci wàllu soxlay doomu aadama yi, lu ci mel ni mbirum tukki ak ñaari diggante yu am jafe-jafe ci wàllu diggante ñaari way dencante, jëkkër ak jabar, wala ñaar ñu bëggante, seen diggante xaw a jaxasoo, ñu bëgg ñu juboo. Ak it sëy yu bari am na jafe-jafe, te yu ci bari rek pexe doomu aadama la. Yàlla dimbali nañ ci ba mën nañ ci def ay saafara ci kàttan suñu borom. Bu dee wàllu kuy liggéey it, wala koo xam ne ni dafa liggéey fenn mu am ay yàqu-yàqu, wala koo xam ni def nañ ko ay liggéey ci yaramam bëgg mu dañ, wala cat ak làmmiñ ak lu mel ni ngelawul seytaane, yooyu danañ ciy yëngu ci kàttan suñu borom.
Jërëjëf. Lan ngay jëfandikoo ci wàllum ñaan mi ak paj mi?
Waaw, ñaan ak paj mi de, xam naa génnul alxuraan, lépp ci alxuraan rek la. Am na ci nag yenn secret yoo xam ne ci alxuraan da nga soxla lenn ci sunguf wala lenn ci reen wala lenn ci xas, waaye nag du yëpp. Waaye am na ci yoo xam ne léeg-léeg danañ ko def di ko faje nit wala ñu di ci ñaanal nit, faaw ñu soxla yooyu, ndax lu mel ni hémorroïde, ñu wax hémorroïde wala ndoxu siti, danañ koy faj, waaye nag alxuraan lañ koy faje, waaye dafa am yuñ ciy boole yoo xam ni ci ay xas la ak i reen. Waaw, comme yu mel noonu ci misaal, léeg-léeg ñu def ko, waaye suñ lépp daal alxuraan lañ koy sukkandiku. Ba ci wàllu listixaar bi ñuy def, dañ seet ci kurus, danañ seet ci téere, waaye danañ defet listixaaru fanaanu ak xalwa, waaye yëpp it ci alxuraan rek lañ koy def, waaw.
Kon daal daanaka liggéey bi li ci ëpp ci alxuraan la teg la aju daal. Waaw, ñu gis la tamit ak ay jaaro yoo xam ne bëggoon nañu nga leeralal ñu tuuti rek njariñu jaaro yooyu ak ñi ko bëgg a am nan la ñuy def.
Waaw, jaaro yi day moom xam naa ñu bëri dañ ma koy laaj, waaye lépp ci secret suñu borom rek la. Suñu borom mooy koo xam ne nii lim yor du jeex te ku nekk la koy jox. Am na lu ñu ci xamal, ñu ko ci sant bu baax a baax. Jaaro yi nag bayraa ngi ci biir, ubbikoo ngi ci biir, kaaraange ngi ci biir. Waaw, ñett yooyu daal ma ngi ci biir ci kattan suñu borom, waaw.
Waaw, bayre, kaaraange ak ubbeeku. Waaw, léegi ñi nga xam ne ñoom yitteel na leen, nan la ñuy def?
Waaw, kum itteel day, bu fekkee ni Yàlla dogal na nga jokkoo ak ñun, danañ mën a jëflante ci Anam bu rafet boo xam ne nii dana oyof tooy, ndax nit ki la muy liggéey di ci yëngu ci la mën a dimbalanteeg doomu aadama yi ak lu mën di xewit. Léeg-léeg am na yoo xam dana xaw a jafe nag ci fay gi, waaye du tee ñun suñ lépp dañ ko woyofal ba yemale ko ci tolluwaayu doomu aadama yi, ci tolluwaayu jamono, ba dañ koy waxal ba prix yi du nekk prix yoo xam ne nii prix yi waaw dana métti. Yëpp dañ ko def ci jàppandal rek ci kattan suñu borom.
Waaw, comme tamit liggéey boo gis rek, daanaka yenn saa yi ki nga xam ne moo koy def mën na ci am ay jafe-jafe ak ay yenn problème yoo xam ne du ci ñàkk. Liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def, muy wàllum ñaan mi di wàllum paj bi, yan jafe-jafe nga ci nemmeeku?
Waaw, xam naa jafe-jafe yi day na bari na bariwut. Jafe-jafe yi, xam naa léeg-léeg nga ñaanal nit, la ngeen waxante xëy na mu dem am lu ko gàllankoor. Loolu moom dañuy nangu ni Yàllaa ko dogale noonu, waaye ki jug ngir ñaanlu bu sañoon la ngeen waxante da koy def. Waaye léeg-léeg nag nit wax ak yow ba pare dem far la lam yaakaaroon jotu ca. Loolu dama koy jàppee nii rek, du ma ko tuddee jafe sax, li ma ko tuddee mooy ndogalul Yàlla. Boobaa it du ma ko jàppee, ndax ki nga ñaanal ba Yàlla dogal ñaan nga, kooka xol bu sedd bi ñu ci am moo ëpp li nga koy fayiku. Waaw, daje nag am na léeg-léeg yenn gàllaaj yoo xam ni faaw la muy laaj dañ koy joxe, waaye bu fekkee ni Yàlla dogal na joxewuñ ko it ci tolluwaay jamono, dañ ko koy muñal muñal rek te xam ni Yàlla moo ko tolle foofu, yàgg-yàgg dana si jóge. Waaye li gën a nekk suñu bànneex daal mooy ñaanal nit ki ba am li mu bëgg. Waaw, loolu moom moo gën a nekk sunu mbégte. Waaw, moo gën a nekk suñu mbégte.
Waaw, loolu sax maa ngi la ko doon bëgg a laaj, ndax comme ni muy amee ay jafe-jafe nii rek, dina am tamit loo xam ne yenn saa yi nga ci biir liggéey bi lu la neex lay ciy doon daal. Loolu tamit bëggoon naa cee xam benn rek wala ñaar.
Waaw, mbégte gi de moom mooy sant Yàlla, ndax doomu aadama lan te lépp lu ne ci ñun Yàlla moo ko dogal ci ñun. Doomu aadama lu mu xam rek Yàlla ko xamal, te it li ngay ñaan ki ngay ñaanal di bind di ko jox ak loo ko mën di jox lu ne, bu ci Yàlla ànd du sotti. Kon nag boo léeg-léeg nga ñaanal nit, Yàlla ànd ci ba mu sotti, ba mu jural la yeneeni xame, loolu lu ñu bégloo lay doon, te duñu suñ njàmbaar, njàmbaar suñu borom rek la, ndax bu ko neexoon bañ ko nangu. Kon nag buñ def bindee benn aaya wala benn kii jox ko doomu aadama, Yàlla nangu ko rek, dañ ko sant Yàlla. Day loolu day nekk ñun mbégte, ndax dana la jural yeneen i xame yoo xam ne nii ci kooku nga ñaanal mu nangu lay soqi ko. Waaw, loolu bokk na ci li ñu gën a neex ci waaw ñaan yooyu.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Léegi ñu bëggoon xam rek, ku la bëgg ñëw seet si, fan lay ñëw? Ndax di ngay nekk Touba, da ngay nekk fii, wala fan ngay gën a féete?
Waaw, xam naa ñun nag Dakar lañ ëpp lu ñuy ne, Touba Seras, ci kër Serigne Mamour Fall, sunu waajur wu góor, ñaan Yàlla ko Yàlla dolli leer. Semaine bi ñu génn la làqu, ñu koy sant bu baax, ndax lépp lu ne ci ñun rek moo ko def ci ñun gannaaw Yàlla, ndax jàng nañu suñu diine, yar nu ba lu baree bari ci ñun ñu mën koo doxe. Waaw, ñu ñaan Yàlla yokk ko leer mook sunu waajur wu jigéen soxna am Xalifa, moom moo njëkk a jiitu. Yàlla na Yàlla dolli leer. Waaw, xanaa di sant rek, gannaaw ma sant Yàlla sunu borom, sant sunu ñaari waajur, di sant Cheikh Ibrahima mi nga xam ne nii sunu lépp la. Waaw, di sant ñi nga xam ne nii ñëpp ñooy ñiy jëflanteeg ñun, di ñu fekk fiñ ne, te lépp rek yaakaar la, waaye nekkut sunu jëmmu, ndax ñun amuñ solo, ay dong rek lanu, te luñ xamakus néew Yàlla moo na ko xamal. Waaye yaakaar gi am ci ñun ba tax ñuy ñëw, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar ji, Yàlla Yàlla faj aajo yi ñuy ut si ñun ngi jëm Seex Ibra. Waaw, waaye ñu ngi leen sant bu baax, ndax yaakaar gi am ci ñun wax dëgg Yàlla lu rëy la ci ñun, te ñun ñu ñàkk solo lañ. Loolu nag tax na ñu leen di sant ñoom ñëpp, di ñaan képp koo xam ne aajo ci Moustapha, Yàlla na ko Yàlla faj ci barkeb Seex Ibra. Waaw, ndax ñun moom ay doomu aadama yu ñàkk solo lañ rek, waaw, nekk dongob Seex Ibra. Waaw, di sant ñëpp nag, waaw, di gërëm ñëpp. Waaw, képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak Sëñ Moustapha it, boo jokkoo ak moom ci ñaari numéro yi da nga ko mën a jot, di 77 609 99 83, boobu am na WhatsApp bi. Bu dee bi ci des 76 383 91 24. Waaw, ñaari numéro yooyu mooy Mooy numéro yi ñuy utiliser, waaw.
Waaw, kon sëñ Moustapha, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci dalal gi ñu dalal fii tey ci Touba Seras ak waxtaan wu am solo wi nga xam ne def nga ko fii. Mbokku internet yi, yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen chaîne Texcom TV Bamba, yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen jox dig daje ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.